Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan ci Ahibahil Khadim TV, waaye di ñu seetaan ci Mawahibou TV, ba tey ñoo ngi ci ak yéen ci tooli Daarul Minan Taïf yi, taxaw ak sunu sëriñ, sunu jëwrin, sëriñ Cheikh Fall Baye Fall, bokk ci ñi nga xam ne ñoom fii la ñu tërbiyewoo, waaye bokk ci ñi nga xam ne nag ay soldaar yi Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed lañu. Bi ñu wootee liggéey bi, ñu ñëw fi taxawaay bu am solo. Sëriñ Cheikh, ñu doon sàkku rek ay kàddu yu soññee ak yëg-yëg bi nga xam ne amee ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed moom la woote fii ci Touba Darou Minane Taïf.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen waa Ahibahil Khadim TV, di am mbégte ak kontaan nag bu baax a baax a baax ci lii nga xam ne tey mën naa ne moo ñu fi dajale, muy liggéey boo xam ne Serigne Moustapha Mohamed Mbacké moo ñu ko jox, jox ko mboolem dongo yi nga xam ne ñoo aju ci moom ak mboolem cheikh yi nga xam ne ñoo aju ci Serigne Moustapha Mohamed Mbacké. Tey mu dajale ñu fii nag ci tool yi nga xam ne mooy tool yi Daaru Minam Taïf, ñu gënoon koo xam ci Gerle, ñu war ko ruuj fii tey jii. Loolu mooy daje bi, loolu moo tax tey mbooloo mi daje fii, fas ko yéene defee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ñu di ci amit nag kontaan lool ak mbégte, ndax nun moom danoo xamul lu dul liggéey. Liggéey moo ni jëriñ tey, moo ni jëriñ ëllëg. Kon bu ñu sañoon waxtu wu ne ak saa bu ne sëriñ bi dañuy liggéeyloo, ndax loolu rek mooy doon sunu njariñ tey, mooy doon sunu njariñ ëllëg. Loolu nag dañ ci am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax, di santaat bu baax a baax, di ñaanal sëriñ Moustapha Mohamed mi nga xam ne tey moo waral lii tey jii, sama borom yàggal ko fi te may ko wér, ba naal yi nga xam ne naal na ko, sama borom may ko kattan ak wér ba mën ko yeggale ak mboolem taalibe ak mboolem jullit yi. Barab bi nag day barab boo xam ne defe naa ne am na loo xam ne war nañ ko cee mën a seede, ndax barab boo fa defee lu jege 15 at, war nga fa am xam-xam boo xam ne tey war nga ko mën a seereel ñi nga xam ne ñoom nga ko seqaloon. Ndax su ma juumut, defe naa ne fii sëñ Cheikh Mbacké moo joxoon ndigal ñu sanc ko en 1960, yaakaar naa 78 jëm 76 ba 79, dajale fi daara yi. Am ay dëkk yoo xam ne dëkk bi ñu tudde ko Daara Minam Taïf, ñu indi fi mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak Serigne Cheikh, ñi nekkoon ci Ndaam, ñi nekkoon Touba, ñi nekkoon feneen, ñu dajale leen sancal leen fi. Jot fi indi ñetti daara, jële leen niveau ji, indi leen fi, sancal leen fi. Def naa yooyu ñoo fi jiitu. Mais en 79 nag ci lañ gannaaw sëñ Cheikh Mbacké, ci la ko sëñ Mbacké soxna loo gorloo, dajale fi daara yi nga xam ne moo desoon ginnaaw sëñ Cheikh Mbacké ak ay daaraam. Moom yaakaar naa suñ ko dee xool, daara ji nga xam ne moom lañ fi indi bokk na ci daara ji nga xam ne moo nekkoon fental, te ay doomi seti Cheikh Rafal nekkoon fa, ku mel ne Serigne Cheikh Ndigal Fall fa la murito, ku ñuy wax Serigne Cheikh Modou Fall di doom ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor fa la murito, ku ñuy wax Serigne Cheikh Khady Fall di doom ci Serigne Cheikh Modou Mbenda fa la murito, ku ñuy wax Serigne Moustapha Ndiol di doom ci Serigne Cheikh Modou Mbenda, Serigne Cheikh Baye Góor fa la murito. Defe naa ne ñooñu ñëpp ay Baye Fall lañ, te ci fii lañ jaar, fii lañ takkee seen i laxasaay ba Serigne bi sant leen, gërëm leen, yeewu leen, ñu dellu ci liggéey ba. Kon bu ñu jël sawaatee tey jii àndaat ak ñun waar wi, àndaat ak Serigne Mohamed, Serigne Moustapha Mohamed waar wi, loolu mbégte lay doon ci ñun ak kontaante. Naka noonu ci lañ jëlee woon daara ji nekk Bayla indi ko fii, jël daara ji nekk Nebo ji indi ko fii, jël daara ji nekk Daara Sam Darma indi ko fii, jël daara ji nekk Daara Sam Gàlle indi ko fii, dajale fi muy 18 daara. Yaakaar naa ñoom ñoo sosoon lii. Liggéey bi nag tolluwaay bi moom foo ko natt wees na, waaye da di biñ koy gor bu njëkk en 79 78, goruñu ko woon comme nii ñu ko defee, nga xam ne dañoo déj ëkk yi, dañoo goroon rek mu tëdd ñu dem. Biñ ñëwee la dongo yi dajalewaat fii, def ko li ñuy wax kolop, dajale matt mi taal ko, doog fee sancal daara yi, ñu sanc fi en 1979, commencé koo bay ba sun jon tey jii. Waaye liggéey bii ñu fi liggéey tey nag moom mosu fee am moom, ndax mosuñoo déj ëkk yi. Bu ñëwee dañuy gor rek ci kaw dem suñu yoon. Boo ëllëgee bu ñëwee soo waree bayaat it noonu ngay defaat, da ngay gor rek ba ngeer mi dañ, nga yor machine de moytu ëkk yi. Mais nii ñu ko def tey jii moom tubaarkàlla, ndax bu ñu ko xasee def nii tey ba dindi ëkk yi, defe naa ne boo ëllëgee boo ñëwee waxee dindi ëkk wala waxee dagg geer wala rat lu doo ko def moom, da ngay agsi rek teg sa machine bay. Te bu dee tracteur moom defe naa nii moo ci gën, ndax mbayam tracteur mu amul moytu. Donc kon bu amee ay ëkk wala mu am yeneen rek day indi jafe-jafe. Lii moo tax sëriñ bi santaane woon ko, ñu am ci mbégte ak kontaan. Li nga xam ne nag moo ci am loo xam ne lu ñuy jàngat la, mooy dafa am loo xam ne maanaam mbir bu jógee da ngay saytu ña nga xam ne ñoo ko xam. Ndax boo xoolee fii ma taxaw tey jii ci dong yi nga xam ne tey mooy Ahibahil Xadim nga xam ne tey boo xoolee mën nga fee génne 100 nit yoo xam ne fii lañ muritoo, fii lañ yeeyu ko, fii it am nañ fi lu mat 20 at, ñi am 10 at, ñi am 15 at. Mbooloo mi ma wër ñëpp ci ñooñu lañ bokk. Def naa ne ñooña kenn gën leen a mën a xam barab bi ñu nekk tey jii, ndax barab boo fa defee 15 at, def fa 20 at, ku la fa ëpp xam-xam amu fa. Te mbooloo mi ma wër ñëpp muy donga laxasaay yii tey ñu daje fii, fii ñu laxasaayoo, fii lañ amee ngërëmul sëñ Mbàkke Soxna Lo, fii lañ amee ngërëmul sëñ Moustapha Mohamed. Kon loolu day am loo xam ne nag mbir boo koy defloo mbaa nga di ko saytu, fokk nga boole ci ña nga xam ne ñoo dundal barab ba ba barab ba toll nii tey jii ban mën koo jariñoo. Ndax fii lu fi am lu ne dong yii tey ñoo ko def, kenn fekku leen ci, ñoo ko gor, ñoo ko kolop, ñoo fi daan bay ba suñu jon tey jii lii fekkuñu fi. Kon mbir bu mel nii su amee war nañ cee mën a boole dong yii nga xam ne tey ñooy donga laxasaay yi nga xam ne ñoo fi muritoo ba wàccee fi, gën a xam tool yi. Kenn ku ci ne xam geer gu ne, kenn ku ne sa tool ba nga yoroon xam nga ñaata geer dafa ne. Man mii jëruñ laa fi woon, yoroon fi daara, sama daaraa nga ne fii laa muritoo ba wàcce fi. Kon suñ daara mën naa leen ne ñaata geer fa ne ak ñaata rat ak ñaata sump, noonu ni ma ko mënee nag ñi la ko kenn may, ñi la ko kenn mënee. Kon fokk ñu boole ci ñi nga xam ne ñoo muritoo fii ba amee fi ngërëmul sëñ Mbàkke Soxna Lo. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan sama borom barkeel ko te yàggal fi kii nga xam ne mooy sëriñ Moustapha Mohamed Mbacké ba yéenam yëpp mën a yegg te ànd ko dongay ak taalibe bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Sëriñ bi ñu doon jéggalu rek ndax mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan ñu ngi dégg kàddu yu Pastef yu am solo yu soññee. Ñu bëggoon a xam rek jëm sang bu tedd bi ñu jàkkaarlool mooy kan?
Waaw, man sëriñ Cheikh Baye Fall lañ may wax, di doom ci sëriñ Mbacké Fall Modou Menda. Waaw, fii nag fi laa muritoo 77 lañ ma jox sëriñ Mbacké Soxna Lo. Jaar naa fental, def naa fa mën naa ne ay bis tournée bi sëñ Mbacké Soxna Lo njëkk a def gannaaw sëñ Cheikh Mbacké, ci la jaar fental fekk ma fa, ànd ak sama baay. Sama baay ne ko kii de sama dooma, nu mu tudd? Mu ne ko Cheikh. Mu ne ko da doon jàng de, waaye bàyyi nañ jàng ma, man dem jàng naa ba am entrée en sixième. Fii maa fi indi sama bopp, kenn indi moo fi, kenn jàppul sama loxo indi ma ci daara ji. Maa jàng ba mu neex ma, ma bàyyi njàng ma ñëw. Keroog ba ko sama baay woowe ne kii Seex la, sama dooma da doon jàng waaye dafa bàyyi jàng. Sëñ bi dana dugal leen ko ci oto yi, ñu dugal ma ci oto yi indaale ma Touba. Ba ma ñëwee ba Touba ma toog salle bi, sëñ bi woo ma, ma ñëw, mu ne ma sa baay de nee da nga doon jàng. Ma ne ko waaw. Mu ne ma jàng mi dalaa neexutul. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma loo bëgg? Ma ne ko dem ci daara ja. Mu jël ma boole ma ak alelo toogaru sëñ Cheikh Mbacke, ma def fa ay weer. Lii tàmbali ñu ko ma gor ko en 119, ñu boole ma ca donga yi nga xam ne ñoo jiitu fii tey jii. Ba ñu ñëw fii baar na fi ña nga ñoo wàcce woon ca teen ba. Bu ñu xëyee kolo bi bu wàcc jotee ñu ñëwaat ci teen bi, ba kolo bi yegg ñu doog a installé daara yi doog a sanc. Kon loolu soññee la ci ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekk bëggul baax. Ñun buntu lañ ci yore, ñun dañoo war a toujours dañoo war a référence, tax suñu maam Cheikh Fall moo fi nekkoon wane référence, lii lépp moom la. Kon ñun buñ ci bokkee waxtu woon ak saabu ne rek war nañu wane référence boo xam ne nit ñi bu ñu gisee daañu xam ne ñun fii lañ bokk, lii lañ mën. Jërëjëf. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan sama borom daje ceeg dajale ñu ci ngërëmu Sëñ Tuubaa ak ngërëmu Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax a baax. Jërëjëf. Macha Allah.